Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal képp kuy doomu aadama, képp ku gëm Yàlla, rawatina kuy jéema tënku ci pas-pasu lislaam. Ndax dafa nekk tem boo xam ne day dox ci wàllu ngëm, ci wàllu nangu dogali Yàlla yi subhaanahu wa taala ak muñ nattu yi. Waaw, ndax àdduna dafa tëradi, àdduna dafa tëradi, tey mu neex, ëllëg mu naqadi, tey mu yomb, ëllëg mu jafe. Defe naa jàngalekat yu baax yi am na ci ñuy faral di leeral ni Yàlla waxul ci Alqur'an fa inna ma'al yusri usra, waaye dane fa inna ma'al usri yusra. Maanaa Yàlla waxul ne bala muy jafe yomb, waaye dane bala muy yomb jafe. Kon ginnaaw naqar yi bànneex, ginnaaw jafe-jafe yi yomb yomb, waaye ginnaaw nattu yi itam xéewal. Moo tax Yàlla nañu Yàlla di baaxe ñuy nangu dogalam yi, waaye di nangoo muñ nattu yi mu ñuy teg, comme ni ko Cheikh Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu waxe woon ni nasaluka taslima bil qadaa'i wasabra warrida ladal balaa'i. Ñu ngi lay ñaan nga may ñu kàttanu ngëm gu nga xam ne ak nangu gu nga xam ne loo dogal ci ñun rekk ñu nangoo wommatu ca loola, ñu nangoo wommatu ci loola, ñu am soumission absolue ci sa kanamu dogal yi, ci sa kanamu jugement yi. Loo dogal ci ñun rekk ñu nangu caa wommatu, waaye ñuy nangoo muñ ak di bànneexoo li nga wéyal ci ñun. Loolu la Cheikh Seydi Hadj Malick Sy waxoon. Ndax doomu aadama ci matadeem xamut li gën ci moom ak li gënul ci moom. Léeg-léeg mu gis dara jàpp ne bànneex la, fekk bu xóotaloon xelam wallaay la muy jàppe bànneex naqar la. Léeg-léeg mu dund dara wala mu gis dara jàpp ne lii naqar la, fekk bu xamoon wala mu xóotal xelam dana xam ne lii du naqar waaye bànneex la. Doomu aadama day jaawale yooyu. Moo tax Yàlla ne asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuun. Waaw, léeg-léeg ngeen gis dara jàpp ne naqar la, fekk bànneex la. Léeg-léeg ngeen gis dara jàpp ne bànneex la, fekk naqar la. Ndax lan? Yéen ci réer rek ngeen di dox, Yàlla nag ci xam gu mat sëkk lay dox. Maanaa da ngeen réer, Yàlla rek mooy ki xam. Moo tax lu mu dogal rek na neex ci ñun. Looloo tax ci pas-pasu lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne wa in asoobaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaana kada wa kada, walakin qul qadarullah wa ma shaa faal, fa inna law taftaxu amala shaytaan. Kooku Muslim moo ko solo, ñu jële ko ci Abi Hurayra. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu la dara dalee, bul fa nekk naan su ma defoon lii mu demee nee, waaye neel Yàllaa ko dogal rek, dogalu Yàllaa ñëw, te Yàlla lu mu dogal nam ko dogale rek noonu lay amee. Waaye su ma defoon nangam ak su ma doxale woon lii, su ma wala sudul woon, loola day ubbi buntub seytaane rek. Waaw, mi ngi mel ne chauffeur bi téye ci volant di dawal ba déraper mbëkk. Waaw, mbëkk pare-brise am toj, wala lampam toj, wala yeneen ak yeneen xew. Bu mu fa nekk naan ay bu ma orienté woon oto bi nii ak ay bu ma fas yu baare wutoon ak yooyu. Waaw, na ne rek Yàlla ñëw na ak dogalam, te dogalu Yàlla pexem jaam lottu na ci soppi ko. Waaw, waaye dogalu Yàlla ñëw nga naan su ma defoon lii dinaa ko éviter, su ma doxale woon nii lii du xew. Yooyu nee na seytaane moo koy dugal ci xel yi ngir wàññi suñu pas-pas, ngir wàññi suñu ngëm ci dogalu Yàlla yi. Waaw, léeg-léeg doomu aadama ci mata dem du xàmmee bànneex, du xàmmee naqar. Dina gis dara jàpp ne bànneex la, fekk naqar la. Dina gis dara wala mu dund dara jàpp ne naqar la, fekk mbokk yi loola bànneex la. Dama ci nettali benn xisso bu am solo boo xam ne dañu wax ne dafa am benn waay bu doon voyager, bu doon tukki ci géej, li ñoo tuddee voyage maritime. Dafa dugg ci gaal moo ki moroomam ñuy tukki. Ndeysaan gaal gi di dema dema dem ba sori ci biir géej gi, ngelaw lu am doole daldi upp. Ngelaw lu am doole daldi upp. Bi mu uppee, gaal gi commencé di jaayu, maanaa di balancer, di jeng, di baaje. Ngelaw lu am doole mooy upp, gaal gi commencé di yëngu, di baaje, di balancer, ba si yàgg rek gaal gi daal di lab ci biir ndox mi. Gaal gi daal di lab ci biir ndox mi. Bi mu labee, mbooleem nit yi nekkoon ci gaal gi ñépp daal di faatu ba mu des jenn jëmm. Jenn jëmm. Jëmm jooju Yàlla dafa dogal vague géej yi, vague mooy duusi géej yi, sànni ko ci benn tefes bu nga xam ne mi ngi tombeeg benn île. Île mooy benn dun, benn île boo xam ne dafa gent, dañ ko abandonné. Am na ñu fa dëkkoon waaye dëkkatuñu fa. Foofu la ko vague géej yi sànni. Vague géej yi muy duusu géej yi ñoo ko sànni ci benn tefesu géej goo xam ne benn île moo fa nekk boo xam ne ay nit a fa dëkkoon, waaye ñi fa dëkkoon dañu ko gental, dañu ko bàyyi, dañu ko abandonné. Mu nekk fa ay fan yu bëree bëree bëri. Xam naa di ngeen ma laaj, waaw, île bu kenn dëkkul, kenn nit rek nekk fa ne cundum, moom kase kase, moom kott, moom sël, lu muy lekk, lu muy naan, fu muy yendu, fu muy fanaan? Waaye mbokk yi, Yàlla xarañ.
Île ba la muy wéet wéet, waaja di fa nekk moom dong, tumurankewul lekk, tumurankewul naan, tumurankewul fu mu dëkk. Ndax gis na fa ay meññeef yu bari, ay garab yoo xam ne am nañu ay xeetu fruits. Mu gis fa itam ay lëg, ay lapin. Te comme mi ngi ci tefes, ku tudd tefes tudd géej, te géej ku ko tudd sa xel dem ci jën. Kon defe naa xiif du ko fa sonal, ndax bu naree xiif day napp ci jën yi, wala mu rëbb ci lëg yi, wala mu dagg ci fruits yi. Kon mën naa lekk ba suur bay deseeru. Bu dee mar itam du ko fa sonal, ndax am na benn bëtu ndox bu romb foofu, benn source d'eau bu romb foofu boo xam ne ndox mu neex moo cay bàyyeekoo. Te ca wetu bëtu ndox ma am na benn néegu ñax. Néegu ñax mooy li ngeen di tudde case. Am na benn case. Kon léegi waa ji tumurankeetul lekk, ndax fruits yaa ngi fi, lapin yi muy lëg yaa ngi fi, jën yaa ngi fi. Tumurankeetul itam lu mu naan, ndax bëtu ndox baa ngi fi muy source d'eau bi. Waaye tumurankeetul itam fu mu yendu ngir mën a aar boppam ci tàngaayu jant bi ak ngelaw, ak fu mu fanaan ngir mu aar ko ci sedd bi, ndax néegu ñax bi muy kaas baa ngi fi. Kon xëy na wéetaaya fay nekk, waaye tumurankeeg lekk wala naan wala fu mu yendu wala fu mu fanaan waa ji amatu ko. Mu nekk fa nag di dunde noonu, waaw, di nappu jën, di rëbb ay lapin, di lakk, di lekk, di lekk ay fruits yam, di naan ci bëtu ndox bi, di yendu ci néegu ñaxam muy kaas bi ak di fa fanaan. Wéet na waaye naqadi wudde. Defe naa am na ñu nekk ci grande ville yi wettili ko lool sax, te waa ji gën leen a neexle ci wàllu alimentation, ci wàllu lu muy lekk ak lu muy naan ak yooyu. Am benn bés nag waa ji taal bay togg, guddi la nag, mu taal bay togg, xam naa reeram. Bi mu taalee ba teg li muy togg ci taal bi, xelam jox ko ne ko ginnaaw togg day durer, day jël temps, day yàgg, kon mën naa fee doxantu, féexlu ci île bi, def sama promenade. Naka lay doxantu rek, xam naa yaakaar ne bu doxee ba féexlu ba yëg boppam rek dëppaat, bu demee tombeek togg gam tegoon ca taal ba ñor. Waaye Yàlla mi dara tëwut, bi muy doxantu rek lu mel ne ngelaw ñëw naawal safara si, safara si dem ba ca néegu ñax bi, sàkket yi, safara si laal ko, sàkket yi ne jëppet tàkk, sàkket yi ne jëppet daldi tàkk, lakk néeg ba ba def ko dóom. Waa jaa ngay doxantu de, di yaakaar ne bu dëppee dina ñëw fekk reeram bi ñor. Waaye ba mu dëppee ba agsi fi néegu ñax bi nekkoon, mu gis néegu ñax bi soppaliku jalub dóom. Benn jalu dóom, dóom mooy li ñu tuddee cendre, cendre mooy dóom. Loolu la néegu ñax bi doon léegi. Waa ji jaaxle lool lool, ne limaada ya rabbi, ne ko yow Yàlla, lu tax nga teg ma nattu bi? Maa ngi ci île bi wéet, awma ku ma wéttali, ma bëgg fee jóge, jële woo ma fi. La ma amoon na kus néew muy néegu ñax bu ma doon yendoo ko fanaan, nga lakkal ma ko. Xanaa danga bëgg bëccëg gi tàngaayu jant bi rey ma, guddi gi sedd bi faagaagal ma. Ah, jaaxle naa de. Keroog waaja fanaan na guddi gu méttee métti te diis. Waaw, waaye ndeke difficulté yooyu muy dund début de solution la ci moom. Waaw, ndeke mi ngi dundi jafe-jafe, fekk jafe-jafe yi mooy indi saafara.
Mooy indi saafara. Moo tax Yàlla bu la bàyyee nga wéet rekk, nar na laa indil li ñu tuddee buntu xéewal. Waaje bi mu fanaanee ba bës set, suba teel mu yeewu. Xam nga ne fanaan yu tumuranke yooyu moom boroom dina teel a yeewu, ndax ay nelawam du am doole. Ndeysaan, suba teel mu yeewu. Bi mu yeewoo, mu gis benn bato bu nekk ci tefes gi nga xam ne moo sës ak île bi, muy fi mu nekk rek. Bato ba bi mu gaaree, ña ca nekkoon wàcce benn looco, muy benn pirogue, benn looco. Bi ñu wàccee looco bi, mu nekk gaal gu ndaw. Ñu daldi ñëw ba agsi ci tefes gi mu nekk. Jëmm yooyu wàcce woon looco yi, ñu génne ci looco yi bi, ñu génne ci looco bi, ñëw ci tefes bi, dox ba ca île bi, fekk ko fi mu nekk. Bi ko nit ñi fekkee foofu, mu laaj leen ne: "Waaw, ku leen xamal ne nit a ngi ci île bi?" Ñu ne ko: "Waaw, ñun de dañu doon voyage rek, nekkoon ci suñu yoon biig ci guddi. Ci biir yoon wi lañuy gisee benn saxaar, benn fumée, benn saxaar buy gilli rek. Waaw, ñu xam ne fee di saxaar du ñàkk nit nekk fa, te bu fa nit nekkee itam foog nañ ne tumuranke lay dund ak wéetaay. Ñu ne nañu ñëw ngir sauver ko, xettali ko, dimbale ko." Waaje ne leen: "Effectivement de, waaw, ndax dama doon voyager ci benn bato, benn gaal, maak samay moroom. Ngelaw ñëw yëngal gaal gi, gaal ga dem ba diik, daldi lab, ña ma àndaloon ñépp faatu, ma des ca. Ay duusi géej, vague géej ñoo ma sànni ci tefes bi dend ak île bi, ma nekkoon fi di dund wéetaay. Naam, tumurànke wu ma woon lekk ak naan ak fu ma dëkk nag, ndax ay fruits ngi fi ak i lëg ak i jën. May rëbb ci lëg yi, di napp ci jën yi, di lekk ci fruits yi, di togg ak yépp, di fanaan ci kaas bi, di fi yendu. Bëtu ndox bii ngeen di gis ci laa doon naan. Waaye nag doomu aadama moom, liñ naan nit nitay garabam, ay lëga ki ay jëna ki yooyu mënu ko wéttali. Faw ay doomu aadama ni moom lay nekkal mën a wéttaliku. Waaw, te am naa ay projet ak i aspiration ak i objectif nag ak i ambition ci àdduna, te mënuma ko réaliser ci tefes gi, ci île bi. Waaye ba sama néeg bi lakkee itam gën naa yokk sama jaaxle. Far ngeen ñëw yéen kay, seen teewaay bi du muur muuraake la." Mbokk yi, ana lan lañ ciy jànge? Ana lan lañ ciy jànge? Mooy doomu aadama en général du xàmmee alxayr ak achar, muy lan? Du xàmmee bànneex ak naqar. Des fois mu jàppee dara bànneex fekk naqar la, des fois mu jàppee dara naqar fekk bànneex la. Waaw, lu bëree bëree bëri lu muy dal doomu aadama la nag. Waaw, léeg-léeg dara ñëw naqari doomu aadama lool, metti metti ko lool, fekk bu xamoon la muy dund ci naqar la cay topp ca bànneex, kon naqar wa sax da koy far jàppe bànneex. Des fois itam dara ñëw neex ci doomu aadama lool, fekk bu xamoon lii di neex nii nii fa muy mujje ci naqare ki mettit, kon sax neex-neex ba ci boppam da koy far jàppe naqar wala mettit. Waaw, defe naa histoire Muusa ak Xadir war naa jàngal ku ne ca gaal gim bënnoo nag, ñaar ñam fekkoon ñuy xeex, mu rey kenn kaak miir ba mu doon jubbanti. Xam naa yooyu di dugg ci détails yi du fi xaj, ndax dañuy njëkkanteeg temps bi. Xëy na dinañ ci mas a ñëw ci yeneen contexte incha allah. Waaye yooya Xadir defoon, yonent Yàlla Muusa jàppe ko lu metti, te fekk ba mu leeralee bànneex la, war naa jàngal ku ne. Defe naa ñetti nit ña àndoon di voyager ci àll bi ba Jaaxle, gëmmentu, sonn, bëgg a noppalu, dugg ci benn xunt muy benn grotte, di fa féexlu, di fa noppalu, di fa dallu, far am benn xeer bu mag ñëw tëj buntu bañ jaare woon ba dugg ci xunt ba ñu bëgg a génn. Defe naa jàppoon nañ ne ñu ngi ci naqar, waaye bañ ñaanee am na lu leen Yàlla indil. Histoire bu gudd la, waaye defe naa ñi ko yàgg jàng rek dana leen doy exemple ci ne des fois nit dugg ci dara, jàpp ne du ca génn, jàpp ne naqar la, fekk bànneex la. Waaw, moo tax àdduna saa yoo demee ba nit ñépp bàyyi la rek, jàppal ne yaa ngi bëgg a noos nag. Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ak wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira. Léeg-léeg dara ñëw nga jàpp ne naqar la, fekk Yàlla ay yiw yi kase, ay bànneexi kase la denc ca naqar woowu lay nuroog naqar. Waaw, waaye doomu aadama yi moom mbir yépp dañ koo aj ci àdduna. Jàpp nañ ne daal nit day am xaalis dundam jag, bu ñàkkee lonku na, waye dina, torox na. Waaw, ndax kooku ay ambition wam, ay objectif am, ambition wam, objectif am da koo accès, da koo yemale rek ci àdduna. Jàpp na ne daal day am alal ju mat sëkk, wér gu yaram gu mat sëkk, bayre bu mat sëkk, nit ñi respecté ko respect bu mat sëkk, noos gu mat sëkk. Bu ko defee mu ne sama dund daal réussir na. Bu ko amul nag, bu wéradee wala mu ñàkk, wala mu ñàkk daraja, wala mu ñàkk bayre, wala mu ñàkkub taar, mu jàpp ne nag tabaarakallaahu nattu dal na ko, dundam naqadina. Ñun foofu rek lañuy jàppee bànneex ak nattu. Fa la ñuy natte dund gu neex ak gu naqadi, dund gu jag ak gu jagadi, fa la ñuy natte réussite ak échec. Alors que baromètre bi Yàlla di natte réussite ak échec moom nekkul foofu. Bari na ku ñu jàpp ne dafa réussir, fekk ko échec la. Ay ñàkk ak wéradeeg, ñàkk sañseeg, ñàkk kër gu rafet ak ñàkk oto bu rafet ak ñàkk bien mondain yi, ñàkk situation ci àdduna, loolu du ñàkk, déedéet. Waaw, léegi xool leen ki ñàkk alal, su fekkoon réussite rek mooy am alal. Xoolal ki yor alal ju ne gàññi, fekk ndeke alal ji li muy bari bari, Yàllaa ngi koy waajal feebar boo xam ne kenn du ko mën a faj, te alal ji mu amoon yépp dina ko dépenser ci lu koy faj te du wér. Mu mujj jël alalam ji yépp, maamaan bu ne mu dem fa fay ko, docteur bu ne mu dem fa, hôpital bu ne mu dem fa ñu hospitaliser ko. Alalam ji dina ko jënde ay garab ba mu jeex tàkk, faye ko ay docteur ba mu jeex tàkk, faye ko ay maaman ba mu jeex tàkk te du wér. Defe naa kooku kay mu ñàkkoon te wér moo doon gën ci moom. Waaw, xoolal ki nga xam ne moom dafa am alal, te su amee alal jaay doole la fi nekk, naan sàngara, tooñ doomi jàmbur. Ku mu gis nga am kër sax mu tooñ la, nangu sa kër wala sa terrain. Amoon ñàkkoon te maandu moo ko gënoon di. Waaw, ki ànd ak wér gu yaramam ak doole ak kàttan te day agressé rek, ku mu man jaay la doole, léeg-léeg mu faat sa bakkan. Defe naa ñàkkoon ak wér, ñàkkoon kàttan te maandu woon, bàyyi nit ñi ak seen bakkan moo ko gënoon. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Léeg-léeg nit dina feebar feebar bu méttee métti ba nit ñi di ko yërëm, fekk feebar bi sax xéewal la, ndax bu wéroon dana fi def bàkkaar bu koy dugal safara. Kon ki nga xam ne dafa feebar te su wéroon ba am def bàkkaar bu koy dugal safara, moo ne feebar bi yërmande la ci moom, xéewal la ci moom, ndax Yàlla mën na koo teg feebaru ay atiyaat, ñu koy yëkkatee ko tëral, di ko leel muy lekk, di ko solal yére, di ko ko summil, di ko yóbbu ca bërëbu suturlu ya. Buy tuur ndox dañ koy jàppale muy tuur ndox, buy tuur dugub dañ koy jàppale mu tuur dugub. Ñépp naan kii alku na, torox na, fekk toroxul. Yàlla da koo teg natt boobu ngir musal ko ci safara, ngir ëllëg mu texeel ko, dugal ko aljanna. Yooyu jara bàyyi xel la. Même bu la nit ñi bàyyee sax xéewal la léeg-léeg. Léeg-léeg bu la nit ñi bàyyee, marginaliser la, stigmatiser la, boddi la, jàppe la dof. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Serigne Cheikh Tidiane Sy da koy nettali ci waxtaan yi, nee na ay mbokkam ñoo ko gënoon a bañ, dañ koo beroon. Bu gan ñëwee ne kee kan la, ñu ne ko benn dof la.
Yaa ayyuha alladi nuzila alayhi dhikr innaka la majnun, ak nuun wal qalam wa ma yasturuun ma anta bi nicmati rabbika bi majnun. Foofu sax Yàlla moo koy jëlal défense, te mooy ki Yàlla yónni, mooy sangu mbindeef yi. Ñuy dem ba koy taxé, ba koy traité de fou, de déficient mental, di ko jàppe ku wérut, te mooy sangu-sang yi, moom la Yàlla gën a bëgg. Moo tax léeg-léeg bu la nit ñi bàyyee sax, ndeke xéewale ngi ñëw, comme na ko imaam Sha'rawi waxe woon ne: ida ra'ayta annaasa yataxallawna anka fi waqti shidda fa'lam anna Allaha yuridu an yatawalla amrak. Nee na bu jafe-jafe yi ñëwee wër la, wër la ci côté yépp, ngay dund ay jafe-jafe, ka nga jàppe woon ne mooy sa xarit mu wan la ginnaaw dem bàyyi la fi, ka nga jàppe woon ne mooy sa dëkkandoo mu wan la ginnaaw reculer seetaan la, ka nga jàppe woon ne mooy sa doomu ndey wala mooy sa cousin wala mooy sa frère wala mooy sa sœur seetaan la, bàyyi la nga ne cundum. Bul ne lonku naa de, bul ne torox naa de, déedéet, neel xéewal ñëw na. Ginnaaw Yàlla moo ma teg jafe-jafe yii te moo dogal sama xarit bi ma jàppe woon ne mooy sama xaritu kol crazy wala benn bakkan jàppoon ne bu ma ñëpp di bàyyi ba mu des kenn moom dong lay doon, moo njëkk a arrière, dëkkandoo baa njëkk a seetaan, mbokk ma, mbokku meen ba wala geño ba, muy ki ma bokkal ndey kase wala baay kase wala ndey ak baay, moo njëkk a xàddi. Kon nag Yàlla li mu nar mooy yéen ñi nga xam ne ci yéen la waa ji wéeru woon, jàpp ne bu dul yéen dara du jag, dinaa wan waa ji ne ko tey nag du yéen te tey lay gën a jag. Muy lan? Dinaa ko bàyyeeg sama mbaax ak samay xéewal ak sama xarañ, xettili ko man kase. Kon soo amee jafe-jafe ba xarit yi reculer, dëkkandoo yi wan la ginnaaw, mbokk yi xàddi, santal Yàlla, xam ne Yàlla dafa bëgg a effacer ñépp, ne leen àndu leen, bàyyi leen maak sama jaam bi man kase, ma saytu ay mbiram, doxal ay mbiram, gérer ay mbiram. Lii rek lay tekki. Moo tax imaam Sha'rawi li mu wax am na solo. Waaw, nee na yow jaam bi, saa yoo amee jafe-jafe ñépp seetaan la, bul ne lonk naa de wala torox naa de, déedéet, waaye na nga xalaat ne Yàlla dafa bëgg a génne mbindeef yépp ci say mbir deseeg yow, te ku Yàlla deseeg moom xettili ko, dimbale ko, sauver ko. Loolu lu jara bàyyi xel la. Moo tax nattu yi nañu koy gérer ak philosophie ak bon sens, di ko gérer ak ngëm ak nangu dogalu Yàlla ak xareñam. Waaw, xam ngeen ne kee ca tefes ga kat wéetoon fa moom dong, xoolal loolu, nit ñi dañ ko déggal, Yàlla da ko bàyyeeg boppam, ndax fa mu nekkoon nit nekku fa. Kon ña ñëw sax indi seen gaal ba xettili ko, sauver ko, yóbbu ko ci dëkk, ñooñe Yàllaa leen indi. Kon bu la nit ñi nga jàppoon jàppe ne, nit ñi nga jàppe woon ne ñoo la bëgg ba boo amee jafe-jafe bu kenn dong di des ak yow, ñooñee des ak yow, bu fekkee ñooñu ñoo njëkk a xàddi yow, jàppal ne Yàlla dalaa nar a dimbale, ndax dafa nar a effacer ñooñu féetewoo la. Te bu lay féetewoo nag ci ñeneen nit la koy jaare, ndax Yàlla amul lenn lu muy defal nit loo xam ne day wàcc defal ko ko directement, waaye ci nit rek la koy jaare. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nit dina ñàkk teewul nitu Yàlla la, ku baax la. Nit dina feebar feebar bu metti, jeex tàkk, sew ruuj, fekk nitu Yàlla la, fekk ku Yàlla bëgg la. Waaw, nit dina ñàkk, nit dina wéet, nit dina feebar, nit dina rafle, fekk nitu Yàlla la. Bu fekkoon ku feebar ba salte doonatoo nitu Yàlla, dangaa torox wala dangaa alku. Waaye yonente Yàlla Ayuba alayhi salaatu wassalaam nag, yonente Yàlla Ayuba laa wax alayhi salaatu wassalaam, kon nattoom boobu xanaa day wane ne moom du ku baax. Yonente Yàlla Ayuba moom mi feebaroon ba ay sax di ko lekk, di lekk aw yaramam, ay sax di lekk yaramam, yaramam nëb, fekk Yàlla da koo bëgg a wanne say mbir nit ñi doxaluñ ko, maa koy doxal. Ndax nattu na ko ba nit ñi seexlu ko, sànni ko ci àll ba, soxna yim amoon sax ñépp xàddi ba mu des kenn, ndax seexlu ko rek.
Waaye lu ko Yàlla defal, da ko fekk fi ko nit ñépp bàyyee, mu ne ko dinaa la wan ne nag duma kenn ci yow. Kuy foor ci yow maa gën a foor ci yow, ku lay gën a bëgg, ku lay bëgg maa la gën a bëgg, kuy am ci yow njariñ maa la ëpp njariñ ci moom. Féetewoo ay mbiram, xettili ko, sauvé ko mu mucc. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nag mbokk yi, ñu taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak deeme, ndax fi la njariñ yee gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.